À travers Mpro, may man mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Maa ngi fi nga xamante ne nag mooy ACAPES, ci li nga xamante ne mooy fête de la musique, ànd seeg ki nga xamante ne mooy le leader 5 étoiles di Sidi Diop ak plein d'autres artistes yoo xamante ne ñu ngi def ay prestations ak rappeurs yi ñëpp. Tey tonton Medoune, xew mi daa ala doomee, ACAPES a ngi fees dell dell dell. Xew mi doy na waar, macha Allah, xale yi sañse nañ, génn nañ. Maa ngi nag ci li nga xamante ne mooy coulisses yi, damay dugg xool fecckat yaa ngi nekk di préparé wu. Ma seen nag sama ndeyjoor, balaa maa dem fenn, Aliou Sips dama koy woo. Aliou Sips laay woo, tonton Medoune mu ñëw sama wet balaa maa def dara. Aliou Sips, kaay nii balaa maa sori. Aliou Sips ngi nii, tonton Medoune, borom ñamal masi. Aliou, nuyu naa la.
Waaw, mais Jami, maa ngi lay fay lu bare waaye si loolu ne baa ngi jàmm. Sama grand Medoune, maa leen ziar bari.
Ba mu dugg see, yow laa njëkk a dajeel.
Waa ndeysaan, yow dañoo bëggante, moo tax nga njëkk a dajeeg man. Yeah.
Vraiment bëgg jërë jërë yi.
Waaw, yow ñoo la gën a bëgg foofu, barki Yonent bi, ndax da ngaa baax ba pare mën li ngay def. Jaajëf.
Fête de la musique, ñu wax ko, nga nekk musicien en même temps percussionniste, boole koog taasu bi. Lan nga yëg tey en tant que musicien?
Waaw, damaa kontaan rek parce que lii moom dañuy sant Yàlla rek, di koy di ñaan Yàlla di koy fekkee chaque at. Waaw, tey nag ñëw terrain ak ACAPES, nar fee yëngal incha Allah, nar see ànd ak waa Mpro nga xam da ngeen xew si jamono. Noonu demee, Yàlla na jàmm yàgg rek.
Looy waaj boo yëgee?
Waaw, bu ma yëgee xanaa neexal fii rek, mais incha Allah. Mais incha Allah damay def sama anniversaire, sama soirée dimanche incha Allah. Yéene sama invité d'honneur.
Mooy sargal Sidi Diop.
Sargal Sidi Diop, Mpro mooy sama invité d'honneur. Fee sa Villa Cristal incha Allah.
Réew mi yëngu. Ay ca tonton Medoune, ni ñuy dox nag xuus ndànk dugg si bi fi nag waa 5 étoiles, macha Allah. Équipe baa ngi nii toog, xale 5 étoiles yi toog, mais fecckatu 5 étoiles yaa ngi nii toog. Ndeye Ndiaye bana yaa ngi nii toog. Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye, coupé appel bi, coupé.
Yaa ngi.
Koy waxal?
Ma sama jëkkër.
Monsieur.
Jami Gueye, ci loole.
Noo waajee xew mi?
Ah, ñu ngi koy waaj de. Baa yaa ngi waaj, baa di nga siif.
Medoune daf maa tere fekk.
Non, siifal rek, siifal te noo jongo maa ni.
Mais tey waa bana yaa nga àndale. Ah, sama rakk jaa ngi ni, Khady Ndiaye. Mais Ndeye Ndiaye, mais Ndeye Ndiaye, yaa ngi toj dëkk bi de.
Yaa ngi naay.
Mais li nga def dafa baax.
Gis naa la, kenn du yow, kenn mënu la.
Mu mel ne yëngal nga réew mi nag da xam nga loolu.
Ah.
Xale yow lañ bëgg ndey de.
Ndeysaan, damay jéem rek, yaa ma gën a xam, damay foo rek.
Mu mel ne Ndeye Ndiaye, coow li bari na, wax ji bari na, waaye Sidi Diop daa mel ne ba coow li bari la gën a jàpp.
Sidi Diop sama papa la, sama deret la, sama xarit la, sama confident. Kooku moom macha Allah, kenn du moom ci man. Billaay, ba koy bàyyi ak Yàlla rek. Billaay, deret a ko sonal ndax sama deret la. Sidi maa bokk ak moom, mu bëgg ma lool, teg ma fu kawe, wan ko àdduna, wan ko Sénégal. Loolu moom yéen ñëpp gis ngeen ko. Barke Alxuraan, moo tax mënumaa wax ci moom, ndax loolu bu may wax ci moom, billaay wallaay tàllaay, dafa am lu muy def ci man. Yàlla rek laa koy bàyyal man, mu fayal ma ko li mu bëgg ci carrière musique am bi, Yàlla defal ko. Sidi moom Yàlla laa koy bàyyal.
Parfois di nga seetaan yenn débat yi, Ndeye Ndiaye?
Su ma seetaan dara man, yow yëguma dara.
Ñu ñooy wax Mpro, ñooy wax lépp.
Ndeysaan, yëguma ko sax ndax man lijjanti ma yow, maa wéeru nekk xool li na sama kanam. Ah, gars yi bu ñu waxee loolu, xëy na seen xel fa toll rek, mais man maa ngi sant Yàlla, di concentré wu sama art, di liggéey sama liggéey.
Ay projet Ndeye Ndiaye actuellement lan la?
Sama art, liggéey, wàcc, tëdd, moo nekk xool li na sama kanam daal. Dëgg Yàlla, te xaw ma lu dul aar. Aar laa xam, ci laa judd, ci laa màgg, ci lañ ma yar, ci lañ ma ngéntee.
Àdduna xam nañ ko, bana yaa nga dëkk. Mais actuellement est-ce que am na loo xamante ne yaa ngi koy préparé pour loo xamante ne ay projet personnel u Ndeye Ndiaye la?
Ñu ngi waaj lu garaaw, mais xam nga loo gis surprise ci dàq, nañ ko def surprise rek, waaw.
Surprise daal.
Waaw loolu.
Mais tey ban genre spectacle nga kii? Ndax fan yee moom bu dee ba perforé ba ak kii bi, affaire bi yam fii def na buzz, bu ko gën a garaawee ñëw wala?
Bu ko gën a garaaw, affaire yi noonu la rek.
Nga ni?
Gën a garaaw.
Tonton Medoune, sama rakk daw coow.
Non, ci liñ dugg si coow moom da nga koy da nga ciy belende rek, xam nga lépp jaar nga ci.
Ana ménagère Fandoy? Ana Fandoy ménagère?
Mi ngi noonu toog, sama mag joogi, sama jumelle, sama xarit, sama lépp mi ngi fi.
Lan ngay wax sa fan si?
Ah, ñooñu moom dama leen di bàyyi ak Yàlla, ndax ñuy bëgg Ndeye Ndiaye, ñu ngi bëgg Ndeye Ndiaye ba tey. Dëgg fa neex Yàlla, aw ma seen fay. Tey lañ ma gën a bëgg, tey lañ ma gën. Sama fan si lu ne lañ may defaral, dañ may bett xéwal gu ne, di ma dooleel, di ma xeexleel. Laay doomu jàmbur yi, ñenn ñi xaw ma leen, Di leen bàyyi ak Yàlla rek, ñu ñaanal ma rek, te xam ne li ci kanam mooy dàq, incha Allah.
Yàlla baax na, góorgóorlu.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, tonton Medoune, dégg nga kàddu yu am solo yam te ne Ndeye Ndiaye Banaya yëgati na ko, waaye daa mel ne lang gi wéetu fi ndax waa Banaya la àndal, ndeysaan, sama rakk yi. Mais Khady Ndiaye ne toog, la noirceur de Ben. Khady, Khady, kay nii wala ah Ndeye, da nga koy céder la place. Khady, viens t'asseoir là. Collègue nga ne ko, nga ne ko.
Noo dooni ba lii wàcc.
La nouvelle collègue de Ndeye Ndiaye.
Waaw, maa ngi nii, Jamil.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Khady, noo waajee guddi gi tey?
Waaw, ñun nee naa la ñun Parcelles lañu am, Parcelles la ñuy tiitaroo, te tey Parcelles daa woote, te tey guddi gi yaakaar naa ne dina métti, dina yàgg. Barki Serigne Saliou Mbacké, dina métti, dina yàgg daal, Jamil.
Mu mel ne fan yi lëmbal gi kaw seenu Sidi daa tar, yàgg Ndeye Ndiaye daal rokki mi rokki ngeen koy defante.
Waaw, noonu la, ndax Sidi daa bëri doom te dañoo doomoo maa ngi Ndeye Ndiaye def ñu doomam buy jouer sax daf may woo: "Xadi, ñëwal." Ndeye Ndiaye tamit la même chose. Kon fu ñu daje rek dafa war a neex daal, voilà.
Khady, ñu gis ne xale yi ku ci dugg ci aar rek tuuti rek, boo xëccul teint di nga xëcc ba weextaal, mais yow da nga gàddee sa noirceur.
Waaw, c'est parce que li laa bëgg, parce que yow yaa ngi nii sa teint marron bi nga gardé ba ma la xamee ba tey nii nga mel, te damay ñaan Yàlla mel ne yow, ndax sa teint macha Allah, te ni ma mel ne du mës a dañ ci àddina, non non.
Mais Khady, péri bi style bi moom maa ngi ko doo gis, bi ban la?
Waaw, bi bu beex la. Waaw, Wingo Wenga ñoo ma ko bënnal.
Waa lan?
Wingo Wenga.
Ba tey tonton Medoune, ma toog ak nag ki nga xamante ne mooy sunu père Jules Diop, di musicien international, macha Allah. Tey jii mënoo tudd Baptiste fii Sénégal te tuddoo ko, macha Allah. Actuellement ñu gis ni mu ngi jàppale xale bi nga xamante ne mooy Sidi Diop. Mais tonton Jules, ku ko xam xam ko génération consciente, macha Allah. Tons, nuyu naa la.
Fay naa leen, yéen waa naka la sax?
Impro.
Impro.
Ñun ñi nga dara.
Fay naa leen Waaw, mais mu ngi noonu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni rek kontaan ci guddi gi, parce que tey sunu guddi la, te musique moom tey sunu feet la. Donc bëgguma sax di wax ci ay micro, yow xam nga.
Ndeysaan si.
Waaw, mais tey bés la boo xam foog ñu wax ndax sunu bés la. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp, musiciens yëpp ñu fi nekk ñëpp, def jàmm ci Sénégal bi, waaw.
Ku xam Jules Diop xam performance am ci wàllu ba batterie, macha Allah. Kon tey gis nañ boo dugg see ci groupe 5 étoiles, loolu benn plus la pour Sidi Diop.
Waaw, damay ñëw def sixième étoile bi laay mottali.
Ah, dégg nga loolu, tonton Medoune, sixième étoile la def si.
Sixième étoile laa leen di jox. Comme étoile yi foog nga am sept mu mat. Moo man ñëw naa def sixième bi mottali, jàppale sama gars yi.
Ndeysaan.
Sidi moom rakk la ju baax. Ba pare ma ñëw ci groupe fekk fi ay gars yu baax, ay ñoom Cheikh ak Cheikh Dieng, bon, staff bi nekk gars yu bien daal. Donc te comme musique amul âge, musique dama naan catégorie la, xam nga, ak période. Donc man Sidi Diop ak Pape Diouf ak keneen ak keneen waree ba ñëpp laa yemale. Donc sant Yàlla et je me sens bien ak ñoom, sont bien, groupe bu bien, Sidi di woykat, musiciens yi bien bu baax. Donc je m'entends bien ak ñoom, macha Allah.
Kon mën nañ xaar spectacle ci kaw.
Bu mag a mag a mag, bu riche, bu riche.
Ayca, mi ngi noonu, mën nañ xaar spectacle bu mag a mag. Mais du ma ñëw ba tonton Jules Diop du romb tonton Cheikh Dieng, mi ngi ne toog. Tonton Medoune, xam nga tonton Cheikh. Ma jógee si tonton ki nga xamante ne mooy Jules Diop, ñëw si ki nga xamante ne mooy tonton Cheikh Dieng, macha Allah. Moom it ci wàllum guitare Sénégal loo ko fi tudd, doo tudd guitare Sénégal di ko jéggi. Tons, nuyu naa la.
Ah, Jami, na nga def? Fay naa la. Naka waa Pikine?
Tey Sénégal, tey kenn du fi tudd guitariste di la romb Sénégal. Ñu gis la ngay ànd ak ki nga xamante ne mooy Sidi Diop di xale. Mu mel ne am nga foofu fekk musique am, mais am na foofu yóbbu musique am.
Waaw, loolu dëgg la. Sidi dafa nekk xale bu nekk ci yoon, loxoom set. Dañu ne olof dafa ne bu xale bu loxoom setee day mën a bokk ay mag. Donc moo tax maa ngi ñoo jàpp ci affaire yi, di gunge ko quoi.
Tonton Medoune, damay jubal si ki nga xam ne mooy njàpp. Ana njàpp sax? Xoola njàpp, xool ko, xoola njàpp. Tonton Medoune, xoola njàpp, xool ko njàpp. Kaa bi lan la?
Barki Sëñ Tuubaa, yàgg nga maa bett de. Jamil Gueye de, yàgg nga maa bett. Yaa ngi fàtte ba nga ma bettee tànn biiru Fadel ga.
Nga naan lan?
Ma naan la damaa jombi ni ñuy xëccantoog man saisi yi. Waa Jamil, li nga sañse lan la? Ah, mais nag maa ngi lay nuyu.
Jël bu ree waay, parce que tey xam nga tax ma kontaan nii? Tey la fête de la musique, tey la suñ fête, tey la suñ anniversaire ñun artistes yi. Bon, bàyyiwuma danseur, bàyyiwuma waykat, guitariste ba sax bàyyiwuma ko, ba ci batteur ba. Du nuyu waa Sénégal, di njëkk a nuyu sama xarit bi Jamil Gueye, ndax nit ku baax la. Moom sama xarit la, xamul tax nit ku baax la, parce que daf maa woo këram, man Fadel ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ànd nañ ci barki Serigne Saliou, mu defal ñu teranga, boole koog di ñu reetaan. Te ko xam Jamil Gueye xam ne Jamil day ree rek. Di nuyu tamit waa 5 étoiles, di nuyu Gaynde Nguraan sama xarit bi, di nuyu waa Kaolack, di nuyu bon fi ma ñëw nii mooy Parcelles ah. Waay waay, mais Jamil, yow jàmm ngay am, ndax lan da ngaa baax, barki Serigne Saliou Mbacké. Di wax nag tey la fête de la musique, tey ku bëgg a gis spectacle nag ma xaar ci kaw scène bi. Jamil Gueye, xam nga ma, man moom damay folie ba yi fii, damay zoom paay, damay war a teg nii teg na le. Waaw, ku ne xam tey ci kanam tuuti nag.
Est-ce que ñu nga commencé léegi njàpp fii?
Non, damay ko gisoon li may def nii lan la.
Non, jugal may ñu tuuti fii rek. Njàpp lii la.
Jamil, xam nga man damaa yabaate, mais nag attention, je suis le danseur du peuple. Yëgoo loolu? Jamil, temps yi dëkk baa ngi mel ni tulleeg man la.
La moo tax bu Ndeye Ndiaye di lëmbal doo lëmbal?
Jamil, bu ma lëmbalee moom lii, Jamil baa ma ne ci fecc mi rek. Jamil, lëmbal moom ëpp naa def fi mu ne nii, ñii ngi waaye man moom.
Ñii ngi lan? Yaa ngi ciy dégg tonton Mbir mais ñii ngi lan?
Ñii ngi dara, ñii ñu ngi dara, Jamil.
Dëggalal sa bopp.
Mais Si, ndeysaan Jamil mi ku ko topp, kii ku ko topp mu dugal la.
xanaa dëkkoo Kaolack.
Waaw, tous man nag dama.
Ma toog rek nga xam ne mooy Gaynde Nguraan, photographe du peuple, Pape Aline Mbaye.
Waaw, Jamil Gueye, nuyu naa la.
Loo fotowul baaxul.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, mënu ma ci dara, sama maam moo ma tooñ.
Yaa si mën.
Non, Gaynde Nguraan ay sama maam moo ma teg loxo. Kenn du moom. Waaw, sama maam ji kenn du moom, Gaynde Nguraan.
Mu mel ne événement yi day metti parfois.
Waaw, événement yi dina metti parce que xam nga boo nekkee photographe boo xam ne da ngay laal touche yëpp. Cérémonie yaa ngi ci, lépp yaa ngi ci. Des fois nga te mariage, ku ne xam ne léegi mariage day guddee, day dem ba 2 heures, 3 heures du matin, nga mën a ñëw tamit ñëw ci soirée, dafa metti.
Bari saa nga photo nit mu daw.
Non, yooyu yëpp mën na nekk. Des fois sax nga photo nit, waa ñëw këram doo ko fekk, yaa ngi ma gën a xam. Photo daal metti na.
Mais fête de la musique bi nga yàgg a musicien yi, tey noo ko dundee?
Ni ma ko dundee mooy que ni da ngay lii nii dafa baax quoi, day parce que day tax musiciens yi gën a wane seen bopp. Parce que ay ndaw lañu nekk ci seen buntu carrière di góorgóorlu. Lu mel nii fête de la musique nga xam ne c'est international, day tax ñu gën a fës, nit ñi gën leen xam, ñu leen xamul woon xam leen quoi.
Ana photo yi?
Ah.
Ana photo yi?
Photo yi ñu ngi ci, di nga maa ngi nii di door ci suba ba léegi.
Kon gaynde doxalal.
Waaw, xaar ma bàyyi noonu mu seet.
Yëngale secteur. Tonton Medoune, damay dem na xuus si ñi nga xamante ne musiciens yi ànd ak Sidi Diop, xool tamit ndax gis naa Abou Sala, gis naa Papa Ndiaye borom jaagu mbaas, gis naa Mbaye Tama, ah mi ngi noonu tubaarikàlla ak nag ñaari Ndiaye Bakor Kood, Ndiaye Taala Bakor Koddu laa taxawal. Mbaye Tama ngi nii, tamakat international, macha Allah. Papa Ndiaye ngi nii, borom jaagu mbaas. Ci Mbaye nag laay njëkkee. Tonton Medoune, Mbaye, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Jami, sama jigéen, sama xarit. Waaw, tey moom ñu ngi fête de la musique, di fête musique, yaa ma gën a xam.
Mbaye, tey loola waaje spectacle bi?
Waaw, booba léegi nag ñu ngi répété, mais tey danoo bëgg a jommal waa Sénégal, joué lu toog toj fi.
Mais Mbaye, daa mel ne tama ji daa gëj a jooy, daa nam ay jooy.
Mais tey nag dina jooy de, tey di nga gis lu garaaw, ay konkon.
Waaw.
Tan kol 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 tan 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 ran tran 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 kon kon. Naan kon tan kon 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 tan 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 ran tran tran kon kon.
Wooy, waa baax na. Ñu jaagu mbaas.
Waaw, gis nga jaagu mbaas rek ñàkkee.
Papa Ndiaye borom Louga loo.
Waaw, mais loolu leer na.
Papa Ndiaye, nuyu naa la.
May maa ngi lay fay Jami, yaa ngi am jàmm.
Mu mel ne yaa ngi doog ko def nag sa entrée ci li nga xamante ne mooy 5 étoiles.
Si ñu yàgg naa fi, ñu yàgg ma bëgg, yàgg ma support, ma nekkoon ci gars yi. Fii famille la yàgg doon ci man. Artiste bi bëgg ma, ñëpp bëgg ma, xam nga ñu yàgg nekk ay xarit. Yow yàgg nañ daje, xam nga li ma lay wax bu baax. Waaw, loolu.
Waaye mu mel ne nag sa entrée biir 5 étoiles da nga marqué sa empreinte, mooy jàngu mbaas bi dafa cartonné, macha Allah.
Ah mais gars yi la rek, loolu liggéey collectif la rek ak gars yi. Mbay Tama sama frère, sama mag, kii moom du ma wax sax ci moom parce que jarul ñuy wax quoi. Àdduna xam nañ sama jumeau, sama protocole, sama confidence, sama lépp protocole.
C'est mon ami, c'est mon jumeau. Mais gars yi la rek, liggéey bi gars yi la rek, Jaagu Mbaas bi tamit gars yi la. Sidi, xam nga, suñu leader baax, bëgg ma, amul ci man sago, wóor na sëñ Touba. Lépp gars yi la rek, xam nga man xale laa rek, ñoom ñoo may mottali lu ma xam ñoom la, bar sëñ Bamba.
Mais avant Sidi yaa ngi woon ci Mbaye Ndiaye Tilala.
Ah mais si, kooku Talla Bakar Kodou Ndiaye, Mama Ndiaye Penda Jojo, c'est normal, ñoo bokk. Mais nit ku ne rek dëgg neexul, da ngay jàng jàngaani. Waaw, il faut nga jóge a.
Garaaw man ak moom.
Yéen ñaar.
Danoo def benn duo bu garaaw bu doy waar.
Maa koy siif.
Non, di nga ñëw kër ga sax ñu waxtaan ci kër ga, di nga ñëw ñu waxtaan ci.
Ayca mi ngi noonu, kon ñu waajal ak yéeg spectacle xool yi am ci kaw. Abou Sala ngi ne mais daa nekk ci waxtaan met Abou da ngay waxtaan. Abou ngi ne toll.
Ah, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi si jàmm. Ñu sant bu baax, sama jigéen, sama xarit. Namm la nag.
Maa la raw.
Waaw, mais Medoune patron caméraman yi. Loo caméra wut baaxut.
Dégg nga loolu, yaa ngi dégg.
Mais jami namm naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne.
Tey noo lay waajee spectacle?
Waaw, tey spectacle bi comme niñ ko doon waajee rek, ñun xam nga ñun min nañ Mbabor. Xam nañ lii bis ndax jaar nañ ci. Waaw, relax rek. Waaw, ñëw comme d'habitude rek, fii fii toj.
Mbaa du mbëng-mbëng bi da nga koy yëgal ba mu poté.
Non, yàgg na, yàgg na.
Ay ñax yu wow ngay dégg.
Non, tey nga dégg loo mës a dégg ci àdduna.
Lu ci mel ni lan?
Yow xam nga ma.
Non, lu ci mel ni lan, amal loo ñu may tuuti.
Xam nga yaa ngi dégg nu mu tudd sax, nu mu tudd morceau bu bees bi, Jaagu Mbaas. Dégg nga la ca ne.
Loo ca mbalax?
Waaw, dañoo kii rek, yëfu géwël lañ def rek, yow yaa ma gën a xam.
Non, may ma ci sa gémmiñ li tabat gi wax moo wax sa gémmiñ.
Yow sama jigéen nga, baa ñu def ko surprise rek, yaa ma gën a xam.
Kon ay ca mi ngi noonu.
Ci kanam du yomb, yow da ngaa baax. Waaw, te aar bi nga ne li ngay def da nga kaa mën. Kooko dàqu la ko. Ngay ko baax di yaay fan nag. Dama lay ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan. Yow maag yow dañoo yàgg, lu yàgg dëgg la. Ci Pikine gu njëkk ga. Yal na sa jàmm yàgg. Waaye cim Medoune du nit. Barki sëñ Bamba, yal na sa jàmm yàgg, yal na loxo bi wér. Bégee.
Ayca mi ngi noonu, tonton Megu Mbége, dañuy toog nag dugg rek xool lu ñu am ci concert bi. Jaagu Mbaas, man moom damay teel sumi samay daal Jaagu Mbaas ñëpp.
Wax leen dem na dem na dem na dem na, man Saliou wéetal nga ma.
Mami yëgal ma mu góor mu la ñu ko xame.
Pare ngeen. Yow sax sa di koro di xëy lu neex lii la buur bi dogal. Non dafa tardé, bëgg maa tardé, lii de du ma ko nangoo. Non dafa tardé, bëgg maa tardé, lii de du ma ko nangoo. Sax sa di koro di xëy lu neex lii la buur bi dogal. Sax sa di koro di xëy lu neex lii la buur bi dogal. Non dafa tardé, bëgg maa tardé, lii de du ma ko nangoo. Tey la sama yaa
Wax naa la li mooy géwël saa ñu fa woon yéen ay waay waa ñaa ngi nii ana caat yi yéen caat yi jaayu leen.
Yow tàppe leen xool leen.
Maa ngi yaatal leen ko.
Yow fekk naa ni moo lay
Kon ku mer kalaameel yàlla du may maye bu ne day am nga ne du am maa la yërëm lool.
Yow tàppe leen xool leen.
Maa ngi yaatal leen ko.
Yàlla boole na ma ak Adama Saliou.
Gis nga boo bonee ba ci wuroo ci biir réew di nga toog di jooy sa xol bi sax maa la yërëm.
Yow sax sa di koro.
Ay
Yow sax sa di koro. Yow sax sa di koro.
Gaay
Yow sax sa di koro.
Yàlla dogal lii.
Ana loxo yi. Yaay yaay diw may sa dena daaru baay baayu xaadim. Yaay mooy diw may sa dena daaru baay baayu xaadim.
Waaw waaw.
Dëgg dëgg di la ji. Yow Abdoulaye Daro Mama Jor Matar Siré nga Cees li di jom ma dégg ma yow sañ sa di koro, yow di koro, yow sañ sa di koro, xol ba di jeex, yow sañ sa di koro, yow di koro, yow sañ sa di koro.
Ndax Yàlla dogal lii dala am tëggal eh boo tëggul tooñ ma ni dala am tëggal dama liggéey sa baay billaay walaay doo fi ñaan ma ne ndey sa mooy sa yaay Pape Malick Gueye mooy sa baay doxal li rek ñëw doxal loo si ñëwal ngeen naan li way ñëwal day faatu si soo.
Taja baraki je baraki je yow baraki je taja baraki je baraki.
Moo koy yëngal kon ñu dem yow dikkal seen taalibe ba si ay leen yëpp si leen jóg leen ñu daw gaaw Ibro Naajo moo koy yëngal yow demal seen ñëwal seen taalibe ba si ay leen yëpp si leen jóg leen ñu daw gaaw Ibro Naajo moo koy yëngal.
Ay waay déggal baaxu lool ak yow daal déggal baaxu lool ak
Ibu li way ñëwal foo dem toj.
Yow si nga ma sa jaago ma jaaga may sa joor si si ay demal
Aziz, noo def?
Ajaratu Jami, ñu ngi lay ziar.
Tey fii narul yomb de.
Sa teewaay tey fii la ci concert bi?
Waaw, dañoo ñëw pour soutenir suñu frère yi xewle fii. Naajo woo ñu ak suma frère yi koy tëggal, ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw. Mais leneen li ma gën a indi mooy sama marraine bi nga doon le premier. Le premier sargal Omaro, ma marraine la ko yow.
Invitation d'honneur.
Invitation d'honneur Jami Gueye Adja alias Dada.
Sidi, na nga def?
Mais Jami, mais namu naa la.
Ñoo la raw.
Li nga sañse yow, damay wàcce bu baax waaye ñu waxtaan.
Concert lañ def.
Waaw, looloo baax, loolu moo baax, loolu moo baax. Maa ngi lay nuyu Jami bu baax a baax, di nuyu suma beneen mbokk bi.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Jami. Jami waay.
Waaw, mu mel ne nag mbooloo mi ñëpp, concert bi rëy na, bari na, mais xale yi ñu ngi déglu di cons, mais xale yi Sidi la ñu xaar.
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Tout d'abord damay nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di wax sama mbokk artistes yi nekk Sénégal gépp, maa ngi leen wax bonne fête. Ah, tey nag moom ñun ñoo xewle, tey suñu bis la, ndax ñun na ko xewle wuy ji nañ la. Tey nag ñun ñoo xewle, moo tax it te àdduna bi yëpp bàyyi seen yi te ñëw wuy suñu. Donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla salaam, di ko ñaan Yàlla ci Sénégal ak li ko wër. Vraiment kontaan naa te nag tey wax ji du bari, way yi mooy ëpp. Damaa bëgg yéeg dëbb fii ba mu mokk, ndax damaa namoon waa banlieue, rawatina ak nag.
Ci biir dëbb googu, Sidi, spectacle nañ ko xaar buur.
Ah mais bien sûr, tey dañuy spectacle. Déggoo li ma la wax, damaa namoon banlieue, damaa namoon Guédiawaye, damaa namoon Parcelles, Grand Yoff, Grand Médine. Ah xam nga banlieue bi daal, en grosso modo dama namoon banlieue bi, te ñoom it xam naa ne ñoom a raw, ndax dama gëj a def concert en live ndax Covid bi ñu jugee. Donc tey nag c'est le moment ou jamais.
Waaw, li ñu gis Kaolack, ah, gis ko ci région yi nga koy def boobu ba léegi.
Mais lu
Banlieue bi namoon la, tey mën nañ ko xaar.
Lu gën a garaaw ngeen di gis tey, di ngeen gis lu gën a garaaw tey.
Tey jii.
Barke sëñ Saliou Mbacké. Di ngeen gis lu gën a garaaw tey, Jami. Ba pare surprise bi, Jami, xam nga tànk am na lu ñu waxante woon.
Waaw.
Loolu mënul ñàkk.
Waaw.
Mënul ñàkk.
Artistes yi fi jaar bari na, mais Sidi Ñu ngi koy dégg.
Waaw. Waaw, mais sant Yàlla, artistes yi fi jaar yëpp ay ndaanaan lañu. Ah, artistes yi fi jaar yëpp ay ndaanaan lañu. Ñoom Edmo jaar nañ fi, suma frère la, ndaanaan la. Demba Guissé ndaanaan, Ibro Naajo ndaanaan, Carlou di suñu mag ndaanaan. Artistes yi fi jaar yëpp vraiment ay ndaanaan kullu fat la. Donc Sidi Diop, Yàlla dafa dogal rek, xam nga.
Ñu gis xam yu sa diggante ak fans yi.
nga Waaw, mooy laay wax, ñoom dañu maa bëgg. Dañu maa bëgg te man maa leen raw. Donc dama leen di ñaanal Yàlla jàmm, di leen masaw na ci taxaw bi.
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi fi depuis 20 heures.
Waaw, yàgg na, waaw.
Donc maa ngi leen di masaw, waaye bu ma ñëwee rek, lu leen naqari woon na leen neex.
Seen xol sedd.
Maa la ko Waaw.
Lay seet de, Sidi. Sa fans la. Sa fans la moo lay seet.
Silmaxa la, silmaxa la, yow la doon xaar boobu léegi.
Ah, numéro bi.
Sama numéro moo ngi nii, sa numéro bindal ma ko fii. Waaw.
Na nga def, soxna si?
Maa ngi fi, ça va bien.
Foo dëkk?
Ah, man maa ngi dëkk fii nii. Fii nii laa dëkk, waaw.
Parcelle nga dëkk?
Waaw.
Sidi moo la tax a ñëw.
Waaw.
Ndeysaan. Ba nga déggee ba.
Ah, Racky Jara, sama numéro, sama tur a ngi foofu ci feuille bi, sama tur mu ngi ci feuille bi, waaw.
Kontaan nga Racky?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kontaan nga bu baax.
Waaw.
Waaye fan sam la waay, jëlal numéro baa ngi noonu.
Mais numéro bi il faut ma teg ci reer.
Ndeysaan, ndeysaan, nga ne ko.
Am numéro bi il faut ma teg ci reer.
Mais Sidi.
Jëndal crédit pour boo may woo.
Mais Sidi, li daw na.
Ligne nag ngay dugg ligne.
Mais Sidi, li daw na yaram.
Il faut nga dugg ligne.
Li daw na yaram ah.
Waaw, mais bigam bi, bigam bi. Bigam bi. Jokko bigam bi.
Mais lii daw na yaram ah, Sidi.
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Xam nga kii taxaw nii, nga xam ne daf may dégg, waaye Yàlla mayu ko mu gis ma. Yàlla it mënoon na ma ko xañ, may ko ko moom. Donc du man, du moom, mbirum Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax.
Concert bi tey kon nga déjee ko ko.
Barke sëñ Saliou Mbacke, jeex na, waaw.
Jaajëf.
Mais sa papa, non, il faut mu wax papa la. Omaro Gueye la àndal.
Mais man la.
Alaaji Omaro.
Moom bu waxee rek man wax naa.
Waaw.
Mooy suma doom, mooy suma taaw. Moo yor suma kaddu. Ndax ku ne xam na ne kaddu njaboot gi taaw a ko yor.
Mais mënul ñàkk.
Moom mooy taaw, c'est mon fils digne. Moom bu waxee rek mel na ni wax naa.
Mais bu fi kilifa gi nekkee te tukkiwul.
Ndeysaan.
Voyagé wul, nekk ci kër gi. Day wax.
Dëgg la, waaw, mais kontaan rek, kontaan naa, bég loolu Jami Gueye, ah, am kontaan te Medoune, am kontaan bu baax bu.
Affaire bi nag dafa ala daw me tonton Medoune, Sidi Diop a ngi ñëw, macha Allah, ci ginnaaw gis nga mbooloo mi taxaw di ko xaar. Mais tonton Medoune, ma ne damaa def yëfu kuy dem concert, dama doy waar de. Tonton Medoune dama doy waar. Banlieue laa dëkk, di doomu banlieue, di vrai banlieusard et fier de l'être nag. Tonton Medoune, xool tey li ma laal, du ma ragal de, du ma ragal de. Foo ne?
Non gars yi dégguma leen de. ACAPES, est-ce que ça va? Gars yi, xam nga lu ma bëgg? Damaa bëgg bu ngeen yuuxoo, ñi nga xam ne ñoo nekk ba maneel di ko dégg. Est-ce que ça va? Waaw, lii laa bëgg. Serigne Saliou. Xam nga nan laa koy xamee? Damaa bëgg sans portable na tàkk. Ku bëgg Serigne Saliou Mbacké, boo taalee sa portable, yàlla na taal seen mbir yow. Lii de maa ngi ñaan ku ci bëgg Serigne Mountakha. Ku ci bëgg Serigne Mountakha. Portable yi na weex, ku ci gën a weex la yàlla seen mbir di weexee noonu ba àjjana.
Ci loolu.
Ma taal suba teel c'est beau.
Ana portable.
Et côté bi d'accord ma de, ku gën a leer la yàlla na seen mbir di leer ba àjjana.
Ci loolu.
Damaa bëgg waa Parcelles Assainies. Damaa bëgg waa Parcelles Assainies. Damaa bëgg waa Guédiawaye. Damaa bëgg ngeen woon waa Sénégal que banlieue mën na nekk Bercy.
Ci Sidi.
Ku gëm ni banlieue moo gën a neex feneen nel nii.
Maa la wax loolu.
Ana portable yi, ana portable yi, ana portable yi.
Ana loxo yi.
Soxlawaat naa yeneen 100, yeneen 100 ma doog a commencé. Ku ci yëkkatiwaat sa loxo, yàlla nga dajal ci Serigne Saliou Mbacké àjjana. Na gën a kawe, na gën a kawe, na gën a kawe.
Ani téléphone yi.
Na gën a kawe.
Ci loolu.
Alifuna.
Ci Sidi. Woyal.
Ndeysaan. Man de gis naa ni Serigne Saliou mooy borom jamono.
Mbacké.
Borom njurul, borom jàpp ndal xabaan, borom daaray la gane anday sa.
Sangub Seex Béthio Thioune, naaru Mame Bambi Thiam.
Serigne Saliou danaan jékki-jékki di tuuri xewal.
Ci loolu.
Ñu naan ko sang bi lan moo ko waral, mu ni mala yi ñuy dóor te defuñu dara, loolu mooy metti sama yaram bi. Ana ñu bëgg Ahmadou borom jaam ñi.
Seexul Xadiim, bàyyi Serigne Fallou, bàyyi Bass ak Bara.
Ani Baye Faali.
Seen loxo ca kaw.
Serigne Bamba la mu tontu bira ba ca Ndar moo ko yóbbu Mayomba. Gaañi gàddu woon lañu bañu toog fii. Yóbbu Ahmadou borom jaam ñi.
Bàyyi Serigne Saliou Mbacké.
E tubaab bi daa woo Serigne Touba ba mu ñëw. Mu dugal ko ca bureau ba ca Ndar. Ne ko damaa bëgg nga wax ma ne Yàlla amul te yonent bi amul, alxuraan existé wul. Serigne Bamba ne ko waxuloo dëgg. Xanaa xamuloo ni Yàlla jurul te kenn juru ko.
Déedéet.
Te xanaa xamuloo ni moomoo Ndar ki la bind bind moom moom Ndare. Ku ci bëgg Serigne Saliou Mbacké ne ñu sa loxo may xool. Léegi sëriñ bi. Sëriñ bi tubaab bi aw loo ko ndoo ko fu ne mu bañ. Xam nga nan la mu jël moom?
Lu mu mujjee moom Diop?
Sëriñ Bamba jommal na nasaraan bi fee biro ba ca Ndar.
Mbacké Balla.
Sëriñ Bamba seen yaakaar, sama yaakaar, yaakaaru Paco Jóob sam jam bint Sidi Njaay ni mo jaay joo bint ni mo jaay ngune sa joor ma kortu ma kortu anta ndaam. E dafa jaaxal tubaab bi. Xam nga tubaab bi nan la mujjee def bi mu découragé?
Lu mu mujjee ñoom?
E ni leen ma Sidi, fan la tubaab bi yóbbu Sëriñ Bamba?
Fu mu ko yóbbu?
Ci la ko indee Ndakaaru. Dakar. Mu indi ko Dakar. Dakar. Mu indi ko Dakar. Dakar. Mu indi ko Dakar. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Ñu delloo ko dimbal. Ñu delloo ko dimbal. Ñu yóbbu ko dimbal. Ñu yóbbu ko dimbal. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Ñu delloo ko. Andi baay baay faal ye, andi baay faal ye, andi baay faal ye. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Ana ñu bëgg Serigne Abdou Karim, Abdou Karim, Abdou Karim, Abdou Karim, Abdou Karim. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Ani waa Maam Cerno Daaro, Cerno Daaro, Cerno Daaro, Cerno Daaro. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Ani waa Maam Cerno Daaro, Cerno Daaro, Cerno Daaro. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Ana ñu bëgg Maam Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall. Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko. Merci beaucoup, c'était la dernière fois.
Nga daaneel baalal ma lii de Yàlla la waay. E ku ci bëgg Fatou Laobé, maa ngi ñaan nga tàcc ko sa ñaari loxo. Tey fête de la musique la, c'est très normal ñu rendre leen hommage suñu papa yooyu, Youssou Ndour, Ismaïla Lo, suñu papa yi fi nekk yëpp, ñoom ñoo defar lépp tey ba ñun ñu ñëw tey jii ba bokk ba ci am suñu wërsëg. Ku ma tàccul suñu papa yooyu, Yàlla na la Seydina Muhammad tàccu. Léegi nag Daouda, balaa ñuy yëngal, dama bëgg ñu fàttali ko benn morceau boo xam ni. E ban Baye Fall moo mën Jaabira? Ban Baye Fall moo mën Jaabira? Kan moo ko mën? Ku mën Jaabira ne ñëw ma jox ko 50 000. Ku mën Jaabira? Léegi jigéen ñi, kan moo mën Jaabira? I i. La ilaha illallah. Ñu ñi te ñoo tuub ñu ko leen mag ñi fi newoon yàqu leen aar bi. Ku ci mel ni Youssou Ndour mbaa Baaba Maal, Thione Seck jarama yàqu leen aar bi. Papa Ismaïla Lo, Omar Bana Ndiaye, Mame Ndiaga Mbaye mi yàqu leen aar bi. Lay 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 jaga. Sidi sama sama, Sidi sama doom, waaw. Omaro ci Serigne Cissé, ki may bëgg a woy mooy Serigne Cissé, ak a bëgg Serigne Babacar Sy Malick Bakar rek dara ma arab loo mas ku ma jaam. Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy dafa def sa ñaari loxo may xool. Bakar rek dara ma arab loo mas ku ma jaam nga daan wax naan sama rasul woon sama baay, ku ma woo ci sama foto ma wuy la. Ani taalibe Cheikh ne leen woo. Kooku la Serigne Cissé doyloo, kooku la Serigne Cissé wooloo. Bokk ndeyu Omaro, bokk ndeyu Matar Diop suba teel. Waa Kaolack dangaan tey ma woy seen doom. Lu mu wax Yàlla ne waaw, faj aajo moo ca gaaw, dafay dogal ci li gaaw. Jide na ruuy Serigne Cissé Baye Niass, jide na xel yi, jide na jëmm yi, jide na ruuy. Kooku mooy borom Parcelles Assainies gi, borom Mali yoo lu mu wax Yàlla ne waaw waaw. Matar Diop nee na ma jide na ruuy. Boucher bu ma sidi ma woy Serigne Cissé la ca maam sa kuy jël. Bokk nday Boucher, bokk nday Matar Diop suba teel, kooku moom la ca maamam la doon ñi nga doon fekkoo leen fi Serigne Cissé. Wo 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 wo, Serigne Cissé si dina ruy. Wante duma fàtte Khadija. Khadija borom 2STV, taalibi Serigne Abdou Karim Mbacké. Khadija ca dëgg dëgg noonu naa la. Matar Diop.
Maa ngi ñaan côté bi ak côté bi. Yow bu la neexee da ngay fo. Ku sa caatu yaay dugal fo. Ku bëgg sa yaay booy dugal fo. Waa côté bi yéen jug leen di fo. Ku bëgg sa yaay booy dugal di fo. Waa côté bi yéen jug leen di fo. Waa côté bi yéen jug leen di fo. Fo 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 fo. Ku sa caatu yaay dugal di fo. Ku bëgg sa yaay booy dugal di fo. Ku sa caatu yaay dugal di fo. Ku sa caatu yaay dugal di fo. Waa côté bi kay leen di fo. Fo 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 fo. Waay the best waay. Waay the best waay.